Question de jaar jàll, jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon rijaal. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor yàlla.
Donc asalaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi am mbégte ak contentement dellu siwaat ak yéen fii seen télévision Niany TV. Donc tey ñu dellu siwaat ak yéen ci seen émission Dóor waar fii ci place Omodiko, juste en face douane bi. Donc ñoom ñu nekk benn atelier mécanique, ñu ànd seeg benn apprenti Omodiko bii ko ni moom dafa absent. Donc sëñ bi, ñu bàyyi la nga présenté wu, wax ñu yow la kan ak fan nga nekk.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di ziar bu baax, di am contentement bu baax ci yéen ci seen teewaay fii nii quoi. Rafetlu nañu ko bu baax. Bon, fi mooy garage Eumeu quoi, Eumeu Diko, en face douane bi. Bon, ñu nag ñu ngi yëngu ci mécanique quoi. Comme ñëw ngeen fii pour ñu ànd seen émission Dóor waar Niani TV, kontaan nañ ci bu baax, ñu ànd ak yéen def ko comme ni ngeen ko bëggee rek, incha Allah.
Donc merci beaucoup apprenti Omodiko, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Léegi puisque nag émission bi Dóor waar la, duñ def lenn lu dul ànd ak moom ci ay activité am, suivre ko, xool nu muy def ba mëne bu baax liggéey gi nga xam ne mooy mécanique. Donc ñu dem nga wan ñu affaire yi.
Waaw, amul.
Su jaaree yoon, après ñu andi la wax ji, ñu topp la ci mécanique.
Amul benn.
D'accord, merci beaucoup. Donc ñu dem.
Bay mun di muñ lu rot, mun gudd mbaa gàtt, jublu rek maay gàtt te wala maa gert, ñu ngi nii maay gert. Yow tam loolu laa la gëmloo te man moomee jàmloo.
Roulement marche arrière bi moom moo am problème quoi, moom moo toj. Te fu mu nekk nii, pour nga jot roulement bi, il faut fallait nga wàccee boîte bi ba suuf, nga tas ko. Li yëpp la li ngay gis nii yëpp dañ koy dindi, même écrou bi lii yëpp dañ koy dindi. Fi mooy piste direct bi, même temps groupe bi yëpp dañ koy teggi, comprendre. Léegi roulement bu toj bi si biir la nekk. Léegi suñ ko tasee ba pare génne ko, dañ koy changé quoi, dañuy changé roulement bi, jël beneen roulement bu baax monté ko. Daal fu mu nekk nii loolu mooy waar bi tey instant bii nii.
D'accord, donc tey boîte bi moo am problème.
Waaw, boîte bi moo am problème.
Donc tey yéen waa atelier Omodiko ak waa Niani TV yéenay bokk defar boîte bi tey. Donc lan lañ fi mën a njëriñ ñun, lan lañ fi mën a def?
Di ngeen fi jëriñ, mais xam naa ne instant bi fi ñu toll nii, fi ñu jotagum toll nii ci waar bi nii, day xaw a métti ci yow moom. Parce que fi mu nekk nii écrou bi faa ñu desserré ko, su koy desserré maanaam marteau ak beneen lañ koy jël desserré ko.
Dañ bàyyi ay chemin pa gaay, ku nekk ngi bay waar suba ak ngoon. Baal naa ku ma tooñ, amatuma noon, idole laa war a doon. Jàmm guux leer yi, jàmm juux leer yi, saawaan ba bëri ma mucc mun sori ak loo bandi bandi munu loo ma gondi taluma biddanti xaw ma dimanche ak lundi bilaay bu kàccoor nelaw bay xandoor xaju fi yandoor sax moo dul yëfu góor. Jóg dóor waar moomu waar, jóg dóor waar moomu waar, jóg dóor waar moomu waar.
Donc moom moo nekk juste en face douane bi. Donc tonton Eumeu, ñu bàyyi la nga présenté wu. Dama tàmm tonton Eumeu bi nag parce que sama tonton la. Tonton Eumeu, ñu bàyyi la nga présenté, wax ñu yow la kan.
Jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit.
Donc 2014, nee na 2014 la fi ñëw di jànkuwante liggéey bu métti bi, di tourner ay vis ak truc du genre.
Fi ma koy waxee.
Wala apprenti, kan moo ñu mën a expliquer yan problème ngeen di jànkuwanteel ci garage bi ak mu jàkkaarloo tali bi, yan problème ngeen di jànkuwanteel?
Problème ñàkk garage kese.
Ñàkk garage.
Waaw, fi nekk nii du garage fii.
Léegi garage boobu kan moo leen koy jox, maire wala kan moo leen di jox garage?
Waaw.
Donc ñu profité aussi rek lancer benn appel maire bi, donc mu dimbali gars yi ci garage, parce que nee nañ fii du garage. Donc fii route nationale la, wóorul, parce que daaw ci même époque bi gis nañ ci seen benn camarade mécanicien bu def soog juste ci côté garage bi. Loolu yëpp c'est juste parce que ci kaw tali bi la am. Donc ñuy lancer appel maire bi, donc mu jàppale gars yi, utal leen garage, parce que lii c'est pas sûr.
Waaw, léegi bon, dañuy lancer benn appel rek, maanaam fii moom benn problème daal xam naa moom la ñu gën a faral di jànkuwante quoi, muy problème mu pièce. Comme ça tey boîte bi suñ ko tasoon tey, ñu gis problème bi am na ci, problème am na ci boîte bi. Léegi pièce boobu noonu ñu war ko jël changé ko. Bon, amul fii nii, dañuy obligé dañuy yónnee Tamba, dañuy woote Tamba wala soit ñu woote Kaolack wala Dakar. Yooyu yëpp problème yooyu daal dañ koy jànkuwante aussi. Soxla nañ daal boo xamante ni dañuy dimbale ci problème matériel yi, affaire yooyu noonu daal. Loolu daal lu ñuy gën a tardé suñu liggéey si la bokk daal.
D'accord, loolu moom, loolu boobu moom Ñu ngi koy gën a wax mooy waa diaspora bi. Donc loolu moyen la, moyen d'investissement la. Vu que ni garage baa ngi fii, donc garage yi bëri na sax Koumpentoum, amul ay matériel, ay trucs du genre. Foog pour gars yi am ko, foog ñu dem Tamba mbaa Kaolack. Donc puisque yéen sax yéen a choisir seen bopp Amady ko, mën ngeen a def benn investissement bu ndaw, andi ay matériel auto, ay trucs du genre. Comme ça yéen ça va vous servir, mais aussi ça va servir tous les mécaniciens de Koumpentoum.
Métti na quoi.
Métti na, métti na.
Waaw, mais liggéey góor la, liggéey góor moom du yomb.
Mais jigéen tam mën na koo def de, ndax jéem naa.
Ah waaw, jigéen mën na ko def, mais en tout cas daal li ma la mën a xamal daal, métti na moom. Te lu métti moom, si góor lañ ko xam, n'est-ce pas? Voilà, ñu ngi noonu. Waaw, mooy fii mooy kii bi.
Garage.
Fii mooy garage bi quoi. Waaw, lii yëpp si garage bi la bokk. Ah. Li ngay gis nii yëpp si garage bi la bokk. Boo xoolee territoire route nationale bi rek lañ nekk nii. Loolu waaw, moom daal xam naa bu ñu sañoon daal moom jàppale ñu si garage boo xam ne daal dañuy ingé wu naaj, xam ne dara du ñu déranger.
Incha Allah.
Suñ clients yi bu ñu ñëwee, xam nga, ñi dalal leen, ñu toog léger wu quoi, ñu liggéey leen, ñu mën a. Mais fii moom xam nga dafa xat, comprendre nga, fii dafa xat. Nekk ni oto bu taxawee fii tey fekk tali bi dafay dépanner, oto mun na jógee fee taaral ñëw, loolu lépp danger yëpp mu ngi ci daal. Voilà, danger yëpp mu ngi ci. Ñun daal ñu ngi sàkku daal nga xamante ni daal moo fi taxawal, ñu mun nañu dimbale ñu am garage, mooy monsieur le maire. Ñu ngi koy sàkku loolu daal, mu dimbale ñu si garage, bërëbu liggéeyukaay. Xam nga nit moom, góor moom liggéey rek la xam, waaw.
Macha Allah, macha Allah, kontaan nañ si yéen trop. Donc dañuy tàggatoo ak yéen. Donc ñu bàyyi leen juste ngeen tàggatoo, wax ñi lan ngeen xalaat ci Niani TV ak nan ngeen gisee tey suñu toute première émission Dóor waar ak yéen.
Waaw, Niani TV moom vraiment yàgg naa ko dégg, franchement yàgg naa ko dégg. Xëy na tey la Yàlla dogal ñu gisee toog, xam nga yàgg naa dégg seen liggéey tamit. Yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo, macha Allah. Yal na Yàlla lafal leen cer rek, fi ngeen bëgg yegg daal, Yàlla seen borom bi yeggal leen fu romb seen njortu. Loolu lañ leen di ñaanal daal. Waaw, ngeen gën a góorgóorlu rek, xam nga xam ne liggéey moom lu mu ti demee rek fonk ko, te xam naa ne bu ma leen gisee nii fonk ngeen ko, respecté ngeen ko, macha Allah. Yal na Yàlla lafal leen cer rek, fi ngeen bëgg a yegg Yàlla ngeen fa yegg, incha Allah.
Merci, merci. Donc yow aussi ñu bàyyi la nga tàggatoo, suñu comédien du jour bi. Vraiment def nga suñu jour quand même.
Ok, maa ngi leen di remercier plus que mille fois, yéen waa Niani TV. Maa ngi rafetlu seen teewaay, di leen masa coono, bàyyi seen i yitte di dox si activité nit ñi. Vraiment ñu ngi kontaan ci loolu.
D'accord, donc merci beaucoup. Ambiance baa ngi fii. Donc fii la ñuy daal di tàggatoo ak yéen ci seen émission Dóor waar. Donc merci et à bientôt ci seen beneen émission Niani TV. Merci beaucoup.
Yow ma xëy toog, amul xeet toog, lépp lu xeet toog sobe du ma toog, dundu bi laay noot, bugguma am jot, fexe yootu kañoot ki raw kenn du ma jot, du ma giiroo bay.